Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Am na solo lool, papa. Ñu bëggoon gis sa gis-gis ci prix Sénéco bi nga xamante ni moo fi am daanaka démb, ki nga xamante ni mooy Mouhamed Mahdi Touré daal di koy gagné. Déjà, ban gis-gis nga am ci concours boobu?
Maa ngi félicité Mohamed Mahi Cissé parce que Saloum Saloum la, man Saloum Saloum la, damay far, c'est important. Suñu bàyyiwul lañu suñu maam yi génnee woon, bu ñu defee 100 concours ñoo koy jël. Suñ bàyyiwul lañu suñu maam ya bàyyee woon ca Saloum, bu ñu fi defee 100 concours, Saloum Saloum yee koy jël. Suñ ko bàyyee nag, bàyyi nañ ko. Di apprécier Ablaye Dia. Damay wax ne Sénégal bu 100 Ablaye Dia amoon, alxuraan dootu fi jooy, ndongo daara dootu fi jooy. Te xalifa généraux yëpp dañu war a def ne Ablaye Dia, ndax ñoom alxuraan moo leen fal, teraanga ju ñu am ci alxuraan lañ ko jëlee. Kon dañu war a fexe alxuraan dem ca kanam. Ablaye Dia, 100 Ablaye Dia boo amoon, alxuraan dootu jooy. Te maa ngi invité képp ko am dara, xëy na c'est pas forcé, moom Yàllaa ko baaxee rek mu jël ay milliards am di ko dugal ci, mais maa ngi invité tous les xalifa généraux ñi nga xam ne alxuraan moo leen fal, ñu fexe toppandoor Ablaye Dia. Lu baax dañ koy toppandoo, te lu baax sëriñ man nay toppandoo taalibeem ci lu baax. Lu baax moom lu baax rek la, ku ne mën na ko gis, ku ne mën na ko gis. Man ngay doon sëriñ, sa taalibe njëkkee ko, nga wëlbati ko, wàccaat roy ko. Sëriñ Touba daf daan def concours mokkal alxuraan. Sëriñ Touba daf ko daan def. Sëriñ Touba daf daan def appel d'offre, waxuma sax concours alxuraan, appel d'offre ci kii bi nu mu tuddati, couverture alxuraan bi, couverture bi ñu koy tuddee ngaru. Ngaru boo demee ci daara ji, ngaru lañ ko couverture alxuraan. Sëriñ Touba daf daan def appel d'offre, kan moo koy defal couverture alxuraan bi gën a rafet? Sëriñ Touba jox la ay millions. Couverture bi rek laa wax de, waxuma jàng, mais couverture bi. Waaw, kon sëñ bi, ñi fi ne alxuraan fal leen, duñ def concours boobu, duñ mel ni Ablaye Dia wala ñu mel ni Sëriñ Touba. Am déet? Ablaye Dia ñu ngi koy ñaanal, mais li mu def xam na ko, li mu def Yàlla tax mu def ko, Yàlla dina ko fay, parce que moom xam na li tax mu def ko, maanaam Yàlla dina ko fay vraiment, maanaam ci liggéey bu rafet boobu nga xam ne moo ngi koy def. Nga xam ne tous les xalifa généraux dañu waroon a roy Ablaye Dia, ndax Ablaye Dia kat dañ ko xam ne rek comme Ablaye Dia, mais xalifa généraux yi ñoom alxuraan moo leen fal.
Li ma jaaxal ci loolu, papa, mooy fii ci Sénégal ñu bëri dañuy bàkkoo ni man jullit laa, l'islam mooy sama diine. Mais dañuy gis ni ay activités yi ni mel, lu mel ni concours tari alxuraan bu amee, seen alal du ci dugg. Ci ay caaxaan la ñuy gën a def seen xaalis. Tey démb boo gisee concours Sénico bi, daanaka sponsor amul bu weesoo moom mi ko organisé. Te dañuy gis ci weeru koor gi caaxaan yu bëri day daw ci télé bi, te day bëri sponsor yu koy def. Ban gis-gis nga?
Waaw, xam nga moom soxlawul sponsor. Soxlawul sponsor parce que moom millions yi muy joxe ci concours bi, utuwu ko ci ay sponsor. Dafa liggéey ba pare ne lii dinaa ko jël cëralee ko alquran, encouragé nit ñi pour ñu dem jàngi alquran, utu ko ci sponsor. Et puis Yàlla neexalul kenn. Xam nga Adja, dañuy waxtaan, ajana dafa cher, ajana dafa cher comme seytaane, safara dafa cher. Léegi nag Yàlla mooy xool nit ki nga xam ne kenn ku ne lam la jaral. Am na koo xam ne ajana ko jaral, am na koo xam ne ajana jarulu ko, mais safara ko jaral. Ci luy yóbbu safara ci lay financé alalam. Yàlla na leen Yàlla wëlba, dañ leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla orienté, wëlbati leen. Am na koo xam ne dërëmam mënu koy def, dërëm mënu ko def ci lu baax, mais lépp lu ñuy woote lu seytaane moo koy jiite, moo koy financé. Am na di, parce que Iblis dafa am ay partisans, sunu maam Adam ak yónnent bi am seen partisan. Ñun ñooñu ñëpp ñoo bokk benn société tey, ñoo bokk benn société. Am na koo xam ne lu baax du ko encouragé, du ci wax, du ko encouragé, ndegeen sabab lu baax day màbb. Am na koo xam ne dërëmam fu mu ko dugal lu bon la, lu yàq jikkoy nit ñi la, lu yàq jikko yi la, lu yàq xale yi la, luy tasaare seeni xel la, ci lay joxe ay milliards am. Kooku yal na ko Yàlla wëlbati, parce que ñun ñëpp dañuy génn àdduna su boobaa, te su boobaa suñ borom la ñuy fekki. Su boobaa Yàlla kenn ku ne am na lu mu lay fay. Ma yaakaar ne daal maa ngi invité tous les xalifa généraux, dama koy waxaat, soo gisee may insister ci ñoom, ñoom sax ñu ngi def, defuñu ay concours yi, mais ñu ngi def parce que ñu ngi yor ay daara, ñu ngi yor ay daara yi alxuraan, di xale yi di jàng, mais ñu an maanaam ñu génnee ko, médiatiser ko. Ci jamono médiatiser lay nekk. Lu baax, yonent bi nee na soo ko nëbbee baax na, waaye soo ko yëglee encore baax na. Soo ko yëglee da ngay encourager ñeneen pour ñu def ni yow. Moo tax Ablaye Dia nii muy def, C'est important pour mu pousse ñeneen pour ñu mel, pour ñu def ni moom. Am na yoo xam ne maanaam jamono dafay toll foo xam ne doo def ci suuf, da ngay def pour nit ñi xam ne yaa ngi def. Xalifa yëpp ñu ngi yor ay daara, yor ay école, yor ay nit di tàggal ay nit, mais pour ñu encourager nit ñi laa wax, jël seen alal dugal ci ñoo xam ne lii ñoo ko ci def, c'est très important. Su ko defee Ablaye Dia ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Man xaw ma ko, mos naa wax ak moom téléphone, papam dafa génn àdduna, ñu yónnee ma numéro parce que mënu ma woon dem ci dëj bi, ma yónnee ko message jaale ko, mu tontu ma. Foofu lay yem ak moom. Mais jëf jooju, jëf jii muy def, c'est très important, lu baax a baax a baax a baax la, parce que bu njëkk kilifa yi Sénégal kenn xalaatul jël sa doom yóbbu ko mu jàngi alxuraan, kenn xalaatu ko, parce que li nga jàpp mooy boo jàngee alxuraan doo tedd, te nit ñi àdduna lañ gis, nit ñi àdduna lañ gis, te loolu au contraire, mais àdduna lañ gis. Li tax nga sa doom da xoolal tuuti mu jàng fàllax ak naasi nga jël dugal ci tubaab bi.
Foofu sax bëggoon naa ñëw.
Looloo fi gën a bëri.
La moo tax ñun ñu bëri si ñun suñu waajur yi dañuy préférer dugal ñu ñu jàng nasaraan que ñu njëkkee jàng li nga xam ne mooy alxuraan ak diine. Lan la wax ci waajur bi nga xamante ni toppul doomam mu xam diineem?
Waa, xam nga itam waajur boo juree doom deewoo nit ki, sa doom mooy sa continuité. Yonent bi daf ñu doon wax nañu dafa am benn waajur bu baax nga xam ne vraiment jullikat la, jàngkatu alxuraan, lu ne ci mbirum Yàlla daf koy def mu baax lool, mais ay doomam moom daf leen bazarder vraiment, toppatoowul seen diina, toppatoowul julli nañ, jàngul leen sax l'islam. Yu mu demee ba wax ñu di dund yëpp di traversé ba des benn porte pour ñu dugal ko àjjana, ñu ne noonu taxaw parce que dafa am question bu ñu koy laaj. Mu taxaw, ñu ne question bi lan la? Ñu ne naka la def ak ay doomam, moom baax na lool, mais naka la def ak ay doomam? Ñu xool ne doom yi moom zéro, jéemu ci dara. Ñu ne ko amuloo droit dugg, retourné ko. Au lieu que mu dugg safara, mu retourné ko, ñu dugal ko. Au lieu que mu dugg àjjana, ñu dugal ko safara parce que dafa négligé ay doomam. Nit ki li nga gëm da nga war a fexe sa doom yi, parce que ñun ay jullit lañu. Yow soo nee jullit nga te sa doom jàngaloo nga alxuraan, mais waxoo dëgg. Te yow bu alxuraan màbbee, bu maanaam yow su lislaam daanoo, mais yaa ko def, parce que ay jullit ñu jàngal alxuraan, ban façon jullit lañu? Kenn xamul lu mu doon. Chrétiens yi dañuy jàng bible, juif yi dañuy jàng tawrat. Yow nga ne musulman nga, sa yoon nekkul ci alxuraan, yow sa yoon nekkul ci. Waaw, léegi boo faatoo ñu woo ñoom Tayib Soso ñu lay wàcceel ay kaamil pour lan? Kaamil yooyu lu mu lay jëriñ? Bi ngay dund di ko tal, buggoo kaamil, alxuraan jegewu la, soxla woo ko, doo ci def sa dërëm. Nga faatu, gaa yi ñoo naan jàng nañ fa 100 kaamil. Ban kaamil? Loolu lu lay jëriñ? Du lay jëriñ dara. Dañuy lekk suñuy laax, jël suñuy xaalis, dem ñibbi suñu kër. Yàlla dóor la dóor yu métti parce que bi nga faatoo nga doog a lijjanti alxuraan, mais bi ngay dund sa yoon nekku ci. Loolu nañ bàyyi naxante bi aja. Jàng alxuraan, mais c'est important. Xale yi fii surtout jamono yi, xale bi nii maahi mi, mais maahi mi amagul 15 ans te mokkal na alxuraan déjà. Xale bu tuuti démb démb mu jox ay parents en 20 millions ak bee Makka. Barke alxuraan rek moo man loolu, loolu alxuraan mënut loolu. Amagoo 15 ans jox sa waajur billet Makka ak 20 millions, alxuraan rek moo man loolu. Ku xamoon ni barke bi toll, doo xool adduna bi ni kii parce que kii wu jàng tubaab moom lañ favoriser, moo def nangam ak nangam. Mais déedéet, loolu maanaam loolu ca bu njëkk la, tubaab bi moo def loolu, mais loolu amatul. Ki jàng alxuraan, responsabilité bi muy gérer ci barke alxuraan, mais bul xam nu muy toll aja. Tey nga jàng tubaab tey, man bu ma yeboo na la mën naa la jox misaal sama bopp. Man sama famille presque sama grand frère yi ñëpp ay tubaab lañ jàng, ñii ay jàng ay anglais. Man la ci Yàlla baaxee ñu sànni woon ma ca daara ja may jàng daara alxuraan. Dama noonu sax dañ maa bañ. Pour man sama papa daf maa bañ. Pourquoi dugalut ma français ci école yi? Ndax jël ma yóbbu ma ci àll wa jàngi alxuraan pour lan? Daf ma métti woon, mais maa ngi doog a gis njëriñ li ndekete lan la. Maa ngi doog a gis njëriñ li lan la, lan la. Su ma yoonalee ci famille bi li ma ciy gérer ci barke alxuraan, kenn mënu ko uyu ma, kenn mënu ko ci gérer, kenn mënu ko ci gérer ci barke alxuraan. Am naa ay grand frère yoo xam ne ñii kenn ki professeur anglais la, mu nga Washington. Ñii ay tubaab la ñu jàng, ñii jàng liggéey nañ ba retraité, ñii def nangam ak nangam. Jàng ko tubaab li muy xalaat mooy boppam kese, lu mu am rek boppam, di ñëpp ñabal, di ñëpp ñabal. 1000 francs dafay nay, dafay nay parce que dafay tiit, dafa xamul Yàlla. Lu mu am ci boppam. Man mun naa jël léegi 500 000 francs tas ko fii léegi mu dem sama yoon, du sama problème, parce que li ma leer mooy balay ngoon Yàlla bu na ma jox 1 million wala lu ko ëpp. Problème bu ñu mën tam, sama papa fi mu doon fàkk, fi mu doon fàkk mook ay moromam di fa julli, man tabax naa fa jumaa ci barke alquran.
Ci rajo lay wax de, ci télé, ay caméra ma war de. Tabax naa fa jumaa ci barke alquran. Fa mu doon fàkk di fa toog ak ay moromam. Est-ce que tu as vu? Am naa ay grand frère bu may boon na la sax, man may caat, may caat, may doom bu mujj. Am naa ñu bari ay grand frère, mais xëy na xalaatuñ loolu wala boog mënuñu ko. Mais man ci barke alquran tabax naa fa juma. Juma laa wax de, juma. Chaque vendredi ñu tabax fa juma. Ci barke alquran sama yaay fa mu nekk tabax naa ko fa jàkk ju mel ni midi, moo gën a rafet ca dëkk ba, ci barke alquran. Pour ma wax la rek ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi nag bu fekkee ne jamono jo bi may jàng alquran noonu, boobu dañ gis ne voilà, kii ci daara jëla bàyyi ko, duñ ma considérer comme nit, ah, dañ may considérer comme ku tekkiwul dara. Ñiy jàng tubaab ñoom lay gën a favoriser, ci ñoom lay gën a am yaakaar. Mais bés ni tey contraire bay am. Yàlla lànk na, Yàlla bañ na. Barke alquran bi mu ngi feeñ, mu ngi feeñ, mais nasaraan ba feeñalu dara. Yàlla seede na ko, feeñalu dara. Dama lay waxal Adja, pour misaal la ñuy joxe rek. Misaal bi ñuy joxe moo tax may wax lii, pour nga xam ne su ko defee barke alquran fa mu toll. Dama koy joxe misaal ne Sénégal ay këru diina fi nekkoon, ay këru ceddo. Misaal bu leer laa lay wax. Këru ceddo yi fay nañ, fay nañ. Ban këru ceddo fay nañ, fay. Këru ceddo boo ñoon la fii dë ceddo fi dëkkoon, boo fa demee dara amatu fa, y a rien. Néegi daanoon nañu, màbb nañu, amul benn bâtiment bu fa taxaw. Demal ci kër yi ñu yore woon alxuraan. Demal Touba, Sëriñ Touba alxuraan la yore woon. Doon na wax ne karamati wa mafqari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulillahi. Daf koy wax sama daraja ak sama karama ak li ma nit ñi coowee lépp alquran la ak yónnent Yàlla Muhammad. Demal Tiwaawoon, Maam El Hadji Malick lu mu yore woon? Alquran. Demal Medina Baye, Baye Niass lu mu yore woon? Alquran. Kilifa yu yoroon alquran tey seen dëkk yi barke àdduna yépp mu nga fa. Mais ñu yore woon ceddo seen kër yi fay nañ. Defe naa loolu moom, defe naa amul sax lu may expliquer. Xoolal da boo xoolee gis ko. Makka, Makka boo fay dem, boo ko tiimee avion, Makka soo ko tiimee ak avion, da nga naan nii fii dëkk bi soo fi wàccee doon naan ndox. Ay xeer, ay xeer, y a rien, ay xeer. Mais soo wàccee ci xeer yooyu, ndekete teraanga àdduna yépp Yàlla nga ko def ci xeer yooyu. Ngir lan? Alquran foofu la ñu ko wàcc. Yonent bi di wax ne yéen jullit ñi, bu leen jël seen kër yi def ko ay cimetière. Ñu ne ko mais kër naka lay nekkee cimetière? Yonent bi ne këru jullit guñ du jàng alquran cimetière la, cimetière la. Même bu fa neexee na fa ministre dëkk, na fa président, maanaam ndombo tànk ci àdduna ku mënta doon na fa dëkk, mais kër ga cimetière la, parce que kenn du fa jàng alquran. Kon ñàkk a jàng alquran ci ab jullit, kooku danger bu rëy la, aja dañ koy wax. Te xale yi léegi mën nañuy jàng lu nekk. Xale mën nay jàng mokkal alquran, dugg français raw ñëpp, mën nay nekk. Parce que boo demee ci école bi, xale bi mokkal alquran ne ci école bi, mais kooku du doon moroomu ku jàngul alquran, du doon moromam. Man gis naa ñoo xam ne dañ leen di tëbali classe. Gis naa xale boo xam ne dafa jàng mokkal alquran, xoolal, CI CP benn année la ko def, CE1 CE2 benn année la ko def, CM1 CM2 benn année la ko def. 3 ans la def ci école bi, am entrée en sixième, te dafa mokkal alquran laa lay wax ni. Loolu bari na ci école yi. Kon ma yaakaar ne buñ dee jullit nañu jàngal sunu doom yi alquran. Même ñun sax nañu jàng alquran, parce que jafewul nag aja, alphabet bi jafewul. Nga ubbi alquran di ko jàng, surtout nag jigéen, dama lay waxal surtout jigéen. Jigéen juy jàng alquran moom ëpp na 10 milliards. Maam Jaara Bousso laa lay jox misaal. Maam Jaara Bousso moo yaayu Sëriñ Tuuba. À l'âge de 14 ans la mokkal alquran, man koy bind. À l'âge de 14 ans la mokkal alquran, mun koy bind kaamil bi. Maam Jaara Bousso moo yaayu Sëriñ Tuuba. Pour wax leen ne la jigéen ju jàng alquran moom jar na 10 milliards. Xam nga nan la mel? Comme ni engrais ni mel ci suuf, ne engrais mel ci suuf, noonu la alquran di def ci jigéen. Kum jur bu ko neexee kilifa lay doon, kum jur ponkal lay doon. Loolu lii moom maa la koy garantal fii. Jigéen juy jàng alxuraan di ko nafar di yiw, koo jur kilifa lay doon. Loolu moom kenn mënu ci dara. Moo ja buñ la waxee ne la Maam Jaara Bousso à l'âge de 14 ans la mokkal alxuraan, man koy bind, moo jur Sëriñ Tuuba. Est-ce que tu as vu? Te boo xoolee si kilifa yi ngay gis yëpp, seen yaay yi bu maanaam boo leen lijjantee, ay soxna lañu, ay soxna yu yiw, soxna yu baax yoo xam ne alxuraan rek la ñuy jàng. Te kër gu ñi boo yoree soxna muy jàng alxuraan, mais doo am jafe-jafe dépense, sa kër day neex aja.
Day ne man am na ministre yoo xam ne sama kër leen, sama kër a dàq seen kër foofu sax. Barke Rasul lay, barke Yàlla, pour ma wax la, barke Yàlla laa lay wax nii. Xëy na bu dee ci saaxir ñoo ëpp xaalis, mais sama kër a dàq seen kër. Lu leer laa lay wax, te du lenn lu mooy barke Alxuraan rek nag, barke Alxuraan. Man mën naa jël léegi 200 000 francs dépensé ko tey tey tey, mu yem tey. Bu may xëy du ma yor dërëm, ñeme naa ko. Mais li ma leer mooy Yàlla day indi leneen. Loolu moom amul benn problème. Kon nañ jàngal suñu doom yi Alxuraan.
Am na solo.
Jàngal ko suñu bopp. Parce que di dund di ko jàng moo gën a wóor nga faatu ji la ko jàngal. Moo gën a wóor de. Ngay dund di ko jàng moo gën a wóor ngay faatu ji la koy jàngal. Barki dem rek maa ngi waxtaan ci bi koor gi commencé, relation bi Ramadan am ak Alquran. Yàlla daf ne shahru Ramadan alladi unzila fihi alquran, maanaam weeru koor ci laa wàcce Alquran. Wàcc ñaari yoon, laylatul xadri ci Ramadan la nekk, ak yonent bi premier aaye yi ko fekk Makka 17 Ramadan la woon, mooy iqra bismi rabbika lazi xalaqa. Kon wàcc bu ci kaw Ramadan la, wàcc bi ci suuf encore Ramadan la. Am déet? Bon, Alquran ne, yonent bi ne Alquran yowmal xiyam dafay plaider ki koy jàng. Yowmal xiyam dafay sor robu avocat. Buñ taxawee ñépp jugement, Alquran dafay sol robu avocat. Yonent bi moo ko wax de. Dal di ne Yàlla, Rose daan na ma lijjanti, daan na ma nafar, daan na ma jàng, daan na ma lijjanti. Yàlla ne Rose, ah yow kon Alquran mooy sa avocat, plaidé na la, demal nga dugg àjjana. Ramadan jóg, Ramadan bii ñuy woor nii jóg moom itam di plaider Taïb Socé mi doon woor. Yàlla di lijjanti samay dossier, Ramadan sol robu avocat, dal di ne Yàlla, Taïb Socé mii de, wax dëgg Yàlla, ah bu koor gi commencé wee daal dootul lekk, dootul naan ak lépp ba ngoon jot, te yow rek yaa tax ba koy def. Yàlla ne ma ah yow tey Ramadan kon plaidel na la, demal nga dugg àjjana. Kon Ramadan ak weeru koor ñoom ñaar seen relation beneen affaire la. Léegi nag ma yow laajte, comme que Alxuraan dafay plaider moom à part, Ramadan di plaider à part, ki boolee Alxuraan ak Ramadan moom nga am deux avocats. Xam nga waxin la, Yàlla mooy waxin pour wan leen ne la benn bu ci ne ci ñaar ñooñu ku ci jàpp doo dem safara, àjjana directement nga jëm. Ma yaakaar ne barke boobu bu ko kenn xañ sa bopp. Adja, dañ leen góorgóorlu, àdduna bi dafa jeex na ba pare Adja, jeex na. Te li ñuy daw, li ñuy dab, comme li ñuy wax, li ñuy wut duñ ko am. Xam nga ñun ñëpp dañ bëgg a doon ay milliardaires, mais duñ ko doon. Dinañ ko doon ci ñaari dund amul, benn dund moo am. Mais Rose, bi nga dundoo ba léegi ñaati million nga fi lekk yow? Xam nga yow yaakaar nga ne amoo xaalis, ak nga am xaalis. Ñaati million nga lekk fi? Ñii taxaw mi kenn ko ci ne bi nga juddoo ba léegi ñaati million nga lekk? Ñun ñëpp ay millionnaire lañ Adja, wala ñun ñëpp ay milliardaire lañu. Yàlla bindul pauvre. Ku ne bi nga juddoo ba léegi li jaar ci sa loxo ci xaalis, ci li jëm ci yow ak sa bopp ak li nga maye, boo ko calculer ay milliards la. Waaw, mais nag ñun xëy na gisuñu loolu. Ñun liñ gis mooy milliards yu tegee léegi léegi en bonne foi mu ne ci banque bi, ah ma tabax fële sama kër, jënd fële sama oto, coono bi ni ci coono bi. Xëy na loolu la ñuy gis. Mais Yàlla ñun ñim bind ñëpp, Yàlla defal nañu teraanga. Yàlla ñim bind ñëpp defal na leen sutura. Ñuy ñaan ci barke koor ak ci barke Ramadan, yàlla nañu Yàlla dimbali, yàlla nañu Yàlla defar suñu àdduna, defar suñu àllaaxira. Mais loo ci mënti dégg daal, vraiment Ablaye Dia moom vraiment mën naa la wax ne la zéro faute.
Macha Allah.
Parce que maa ngi invité encore ñi Yàlla baaxee ñu mën dara ñuy def loolu. Am na ñoo xam ne xëy na Ablaye Dia day def concours, am na ñoo xam ne defuñu concours, mais seen kër yi, ku ñuy wax Ibrahima Badiane mu ngi Almadi, ñetti kër la am Almadi. Benn kër gi daara la ko def, daara alquran, jël jàngalekat di leen fay ci xaalisam, xale yi di jàng alquran di mokkal, mu leen di delloo seeni bàyyi. Xam nga kooku feeñut. Xoolal këru Almadi, këru Almadi nga jël ko def ko daaray alquran. Man pour ma waxtaan, sama ñaari doom mokkal nañ fa alquran. Man yow sama ñaari doom mokkal nañ fa alquran, ren lañ génn. Pour war leen ne la am na ñoo xam ne defuñu concours ci média yi, mais ñu ngi def ci suuf ñoom itam loo xam ne mara day taw.
Ay jàmbaar l'islam.
Jàmbaar lañ et islam. Wala Almadi nga xam ne ku fa am kër yaakaar nga ne yow yaa nga àjjana, mu jël ko def ko daara alquran moom.
Macha Allah.
Xale yi di jàng te kenn du fay. Nanguwul sax nga jël dara yóbbu ko ci daara ji. Tey ma jël sama doom yaa ngi fay jàng, ma jël saako ceeb, su ko yëgee day kaas. Pourquoi? Kan moo la ko defloo? Di jàng ba mokkal alxuraan, mu delloo la ko nga dem ñibbi. Mais kooku defkatu lu baax la. Ji nga sànc bii, sànc bu parewul bii moo ko moom.
Sànc bii pare wut nii, jàkkaarloog Amédia moo ko moom. Bu ko neexoon sànc ba pare la muy def ci daara yi, bu ko doon def ci sànc bi, sànc baa ngi nii. Kon nga xam ne am na ñoo xam ne ay Ablaye Dia yu bari, xëy na Ablaye Dia rek lañ xam ni ci média yi, mais ku mel ni ki ma lay wax nii, mais kooku kenn xamul nu mu demee moom itam.
Macha
Kon nga gis ne vraiment Sénégal nit yu baax la ñu, nañu góorgóorlu ñun ñëpp. Léegi li ma bëgg mooy Adja Rose, comme que ñu ngi waxtaan ci wàllu alquran, importance bi mu am ak njariñ li mu am ci àdduna, ci àllaaxira yëpp. Léegi dama bëggoon nag yow, en tant que yow yaa may posé question, mais bala ñuy dem man ma pose la question, nga jàngal ma benn saar alquran, yaay tànn wala asri wala saar bu la neex rek, incha Allah ma xool. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insana la fi xusri innal lazina amanu wa aminu salihati wa tawasaw bi xakki wa tawasaw bi sabri.
Jërëjëf, merci beaucoup Adja, yàlla yàlla barkeel.
Amiin.
Merci beaucoup, vraiment kontaan nañ. Yow wute nga ak journaliste yu bari di ñëw di ma interview. Léegi dama ne ku fi ñëw di ma laaj, dinaa la tariloo saar bala ngay dem.
Incha Allah.
Vraiment merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, Jërëjëf.
Oustaz. Donc moom lañ dalaloon tey ci suñu jotaay bi.
Incha Allah.
Ñu koy remercier bu baax ci interview bi ñu accordé. Ñu bàyyi la nga tàggatoo internet yi ñuy seetaan.
Vraiment Maa ngi kontaan lool, di leen ñaanal Yàlla. Waa Dakar Buzz, yéen da ngeen a am buzz. Ah, Dakar Buzz dañoo am buzz. Mais vraiment ñu ngi kontaan Adja. Yi di ko baril baax na. Bu ñu même bu koor gi jeexee ñu koy def, jàngale la.
Waaw. Am na solo.
Du koor gi Jaamu Yàlla du weeru koor rek. Koor gi day jeex. Bu koor gi jeexee am na yeneen yu war a mën a continuer.
Incha Allah.
Mais vraiment ñu ngi leen di apprécier, di leen ñaanal Yàlla, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Di leen jaajëfal baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon seetaan à travers Dakar Buzz TV, di remercier sama équipe technique, Mohamed ak ki nga xamante ni mooy Malick, di leen jox dig daje très bientôt si yeneen jotaay, incha Allah. Merci de nous avoir suivis.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi.